Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.
Waaw. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziarati bu baax a baax a baax. Defe naa ne Boucher gis ngeen ko ci image yu njëkk yi, waaye dañoo jàkkaarloowaat ak moom. Ki ñu gisoon sànq ak ki ñu gis léegi nii nag, daa mel ni ak wuute am na, ndax ku ñaq ba tooy laa gis. Boucher, maa ngi lay ziarati. Daa mel ni commencé nga nag dund màggalu Tuubaa gi de.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di leen fay, di leen bégee bu baax, di ñaan sénégalais yépp nag ñu comprendre ma. Waaw, te xam ni ñi may waxee ni dama ko tayut. Babacar, man aw ma ci Serigne Touba sago. Fi mu ne nii xàmmeetuma janj ak joor. Barke Cheikhul Khadim, maa ngi biir Touba toog, maa ngi nii Touba te màggal si naa.
Mais da waaw, da nga ànd ak ay nit ñëw.
Waaw, ñooñu ma àndal noonu dama leen di bàyyi ñu ñibbi. Bu ñu paree dañuy ñibbi Ndakaaru.
Doo delloo Ndakaaru.
Man génnaatuma Touba man. Barke Serigne Bamba, ba màggal gi jeex. Maa ngi fi nii tey, ñëw naa tey nii dimanche, maa ngi fi ba màggal gi jeex, barke Cheikhul Khadim.
Mais dans 10 minutes guy gi kii nu mu tuddati, Boucher, nga dugg ci kër gi, ñu dugg fi matagul 10 minutes mu nga ñaq ba tooy, te ñi nga àndal kenn ñaqu. Lan la luy secret, lan la?
Dama doon wax ak Aziz ci sëriñ bi, ndax Aziz Ndiaye li mu def dafa jafe. Bokk ci beneen yoon ba ñëpp ràññee la ci. Nga ñëw ci beneen yoon boo xam ni bu la neexoon doo ca ñëw, ndax ku ne xam na Sénégal ni mu mel. Jaxase yi bari na. Sànni njéere yi bari na. Defante bi bari na. Waaye sa Aziz jël yoon wépp def muy benn. La muy def Tiwaawan lu ko raw mu koy def Touba, li muy def Touba lu ko raw mu koy def Tiwaawan. Lu mu lu waa Touba xewle mu ngi ci. Chaque année boobu ba tey. Chaque année. Chaque année te da koy def Njaasaan nag fépp, waaye chaque année Aziz Ala Ndiaye jënd ay nag yu bari indi Touba. Te ñun Serigne Touba rek la ñu am. Ñun Serigne Touba rek la ñu am. Ñun ku ñu jàppal Serigne Touba ñu jàpp la, ku jàppul Serigne Touba lijjanti wuñu la. Mooy li may wax chaque jour: fonkuñu, nawuñu, jàppuñu, wóoluwuñu, gëmuñu, teguñu, bëgguñu ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Nañ ma comprendre li may wax nii tay, li may def nii tayuma ko.
Mais kon jëfe Aziz ji, kon koo xam ne ne nga ci weneen yoon la bokk, maanaam di taalibe Cheikh. Mais ñu koy gis muy dem Tiwaawoon, di dem Njaasaan, di dem Yoof, ba ca chrétien sax am na ko fi wax sànq. Kon loolu xanaa moom daa wane ne kon moom mu ngi ràbbale dëkk bi, moom bëgg ñëpp doon benn.
Dama ne ko: Aziz, ñaata nag nga jënd? Mu ne ma xaw ma ñaata nag laa jënd, waaye lu mu bon bon def naa ci 45 millions.
Ah.
Waaw.
45 millions.
Ne ma yow sax ren dama lay may nag.
Jox na la nag.
Dama la doon jox xaalisu màggal, waaye ren dama lay jox nag.
Da ngaa yor dal bu bees.
Barke Serigne Bamba Mbàkke, non, man damaa am dal bu mag. Ñi may dégg ak may dégg. Man sama dal Jannatul Maxwa la ne.
Laa ilaaha illallah.
Ah.
Sama dal sama kër nijaay la, ba ma nekkee xale ba tey maa ngi fay dal.
Yow ànd nga fa daaw.
Waaw, sama kër nijaay boobee.
Waaw.
Ba ma nekkee xale laa fa doon dal, fompuuma, bàyyi ma ñàkk bii di génn. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñàkk bii di génn, bàyyi li nga def.
Bu ko jox lii waay, bu ko jox lii.
Ñàkk bii di génn dama koo sentir. Ñàkk bii tey mooy sama, maanaam man dama maa ngi gëm ni maa ngi liggéeyal sëriñ bi, te sëriñ bi daf maa war a fay. Man damay business ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mooy business bu gaaw bi. Serigne Touba loo ko defal mu fay loxo. Serigne Touba ñemewul bor, dama koy lebal daf may fay, te fay googee yéen a ngi ciy teg seen bët. Barke Serigne Bamba. Sama dalul nijaay la, ba ma nekkee xale am 5 ans ba tey laa fa doon dal.
Xale, loo fa daan Loo fa daan def?
Doon ñaan Yàlla yor kër gi, te ren ji Yàlla xam na ni boobu ba tey bi ma Serigne Touba wanee sama bopp ba tey samay waa kër ak may dégg maa yor kër gi.
Yaa yor kër ga.
Barke Serigne Saliou Mbacke, dama fay def lépp. Bàyyiwuma leen benn yoon. Dinañ am nag, dinañ am boisson, dinañ am fruit, dinañ am ndox, lépp lu nit di lekk fu ci màggal gi dinañ ko lekk. Ndax loolu maa ko ñaanoon Xaadimu Rasuul, mi ngi ma koy defal.
Boucher, yàgg Serigne Touba lan la?
Bari na bu ma ko laajati Babacar. Serigne Touba lim ma defal dafa bari. Serigne Touba tax nit ñi naaw ma, moo tax nit ñi fonk ma. Serigne Touba tax nit ñi yëg ma. Serigne Touba ma defal lu ne.
Serigne Touba may jox tey lii, bu subaa ma xam ni avancé naa ci sëriñ yoonu Serigne Touba bi rek laa ko am. Ànduma fekk kenn ku ma wan ni tey nii nga mel su ma newee ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Barke Seexul Xaadim.
Ah.
Waaw.
Secret boobu, secret jëfe ndigal gi la wala secret kennal sëriñ?
Mbëggeel gi la ak gëm ko muy dëgg. Amuñu ku dul Serigne Touba. Barke Seydina Muhammadu Rasulullah, su ma wax Serigne Touba du ma mën a taxaw. Démb da ngeen maa gis fee ci bëccëg bi, safaru Balla Gaye bi, gis nga ma fa.
Guddi ga laa la fa gis.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Yéen laa doon xaar ngeen dem.
Ah.
Ndax bugguma ñu wax ma daraay àdduna bu safar gi dikkee.
Waaw.
Bugguma wax ci daraay àdduna.
De mais nag àddina da nga cee bokk nag ca ci nga ne.
Waaye bu safar gi dugg see, rus naa wax ci la. Affaire TikTokeur yi ñuy def ay snap, man lañ nommé maire, jël ma boole ma ci liste bi, def ay vote ak yooyu pour ma bokk ci.
Mais yaa ngi dund.
Lien yi dugg leen, da nga ciy gis ke cop. Waa ji dama ne ko telu ma lii.
Ki la ko doon proposé.
Talu dama ne ko sa waay bu ma dugg ci yii yoonu bëreetu màggal, talu ma loolu. Man bëreetu màggal ay publicité, yenn publicité yi sax du ma ko jël. Barki alxuraanul karim.
Kon xanaa
Yenn ku dul publicité lu jëm màggal, bëreetu màggal, ay couche toile ak ay yii nii yoo genre yooyu, ay diw affaire yooyu du ma ko jël parce que méngoowul ak màggalu Xaadimu Rasuul.
Kon xanaa coowal suba teel li may dégg fan yii.
Bu ma laaj ci loolu, bu ma laaj ci yooyu, bu ma ci laaj, bu ma laaj ci lenn loo xam ne rek méngoowul ak màggal gi. Bu ma laaj ci dara, bu ma laaj ci showbiz, bu ma laaj ci mbër lamb dara, laaj ma ci Xaadimu Rasuul rek. Bu ma laaj ci dara, barke Serigne Saliou Mbacké, bu ma laaj ci dara sama waaj, bu ma laaj ci dara, dara ñoruma, màggal gi rek a ma ñor. Bu ma laaj ci dara, bu ma laaj ci dara, bu ma laaj ci dara, laaj ma ci màggal gi, laaj ma ci màggal gi, bu ma laaj ci dara sama waaj, bu ma laaj ci dara, barke Seydina Muhammad, bu ma laaj ci dara lu dul Xaadimu Rasuul, bu ma laaj ci dara lu dul Xaadimu Rasuul, bu ma laaj ci dara lu dul Xaadimu Rasuul, Bu ma laaj ci dara lu dul Xaadimu Rasuul, bu ma laaj ci dara lu dul Xaadimu Rasuul, Defuma dara lu dul Xaadimu Rasuul.
Tel ngaa tàng Teel ngaa tàng. Teel ngaa tàng. Teel ngaa tàng de.
Sama yoon ñëw ci loolu, laaj ma ci Xaadimu Rasuul mi nga xam ne tey.
Cheikh Mbacke doo ñu ciy jàppale.
Bu ma laaj ci Xaadimu Rasuul, laaj ma ci Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Bu ma laaj ci kenn ku dul Xaadimu Rasuul.
Tey Xaadimu Rasuul.
Bu ma laaj ci lenn, laaj ma ci bernde yi, laaj ma ci pomme de terre yi.
Waaw.
Laaj ma ci soble si.
Waaw.
Laaj ma ci Vermicelle bi.
Vermicelle bi. Waaw.
Laaj ma ci ndox yi, laaj ma ci jus yi.
Waaw.
Laaj ma ci yu baax.
Ñoom Bambali, ñoom Bambali du.
Merun bu ma ma laaj.
Modou Diouf nag day yàqe wax.
Bu ma laaj ay waaw, bu ma laaj ci yooyu waay. Bu ma laaj ci
Modou Diouf ko ah, man de laajuma ko Modou Diouf ci Bambali de.
Waaw, bu ma laaj ci fa.
Tudduma fi Bambali, ma duma ko fi tudd de.
Waxuma, bu ma laaj ci yëfu
rek.
Ah.
Dama la ko wax rek. Bu ma laaj ci yëfu àdduna. Bu ma laaj ci yëfu àdduna.
Ah.
Laaj ma ci Xaadimu Rasuul. Maa ngi Tuuba. Bu ma laaj
Kon mënul bàyyil yooyu ay manjaay ki Bambali yëpp.
Bu ma laaj ci yëfu àdduna. Dama la ko wax rek. Laaj ma ci Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo waral lépp. Bari na Serigne Touba tax ñuy noyyi. Moo tax ñuy
Yéen wax leen ci lii.
La ilaha illallah, Modou Diouf, Modou Diouf, Modou. Ñu ngi biir Touba Mbacké, waaye fi nu dal nag Lamine mooy c'est Mohamed Sylla. Bi ñu yegsee fi la Aziz dal ak délégation war a siyaare ji. Mohamed Sylla nag moo toog nii feggoog Mbay borom buur. Ah, Mohamed, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi Abdoul Aziz Aly Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite délégation bi. Comme ni nga ko waxee, Aziz dafa ñëw këram ci ñaari yoon. Mooy dafa ñëw kër maamam, kër Cheikhul Khadim. Waaye dafa ñëw kër rakkam koo xam ne këram la, muy sama kër. Jaar fi ngir dem ziyaare ji sëñ Muntaxa, yóbbu addiyem ni mu koy defee ci at mu jot. Mën naa wax ne lii at yu bari la Abdoul Aziz di ko def. Yamalewu ko ci Touba. Mi ngi koy def ci Tiwaawan, di ko def ci di ko def Tiwaawan nga mu bokk, di ko def Njaasaan, di ko def Kaolack, di ko def mboolem këru diine yi. Li ma ko wax léegi rek mooy ñun àdduna nit mën nañoo defal lu ne, waaye li ñu gënal ñun ñi nga xam ne day li ñuy wax mbaakol mbaakol, li ñu gënal ci àdduna mooy nit ku ñu yëg ak ku ñu jàpp. Boo yoroon ay milliards te yëgoo ñu jàppoo ñu, mën nañ laa yemaleeg Bill Gates te duñu teree dund. Bill Gates am na xaalis lool, xamuñu ko te ñu ngi dund dund gu neex. Waaye Abdou Aziz Aly Ndiaye, man day personnellement li may wax ci ak mbaaxam, mën naa cee seede loo xam ne sama aqulaay taala bu ma duggee sama bàmmeel yàlla du ma ko laaj. Mooy man ñaar de defal na ma ko yoo xam ne moo ma gënal milliard. Mooy xiirtal na ma ci liggéey, waaye xiirtal na ma ci li may liggéey it ma koy def fu ma ko mën a gisee. Ndax koo xam ne lundi ba vendredi day liggéey ba liggéey ba liggéey ba vendredi, samedi ak dimanche mu xëy di ko wër ay sàncem. Yow mii ànd ak moom da ngay am envie di liggéey, waaye da ngay am envie li ngay liggéey nga koy def fenn yow it di ko xooli. Te fu mu toll it di la ci ñaax, Di la di ngir nga gën cee góorgóorlu. Te loolu beneen bi ci des mooy def lu baax. Li ma ko wax léegi, li muy def ci lu baax, xëy na léegi-léegi yu mel nii délégation lay doon, Sénat bi mën naa tàkk ak lépp ak Sidi, waaye li muy def ci lu baax ci li nit ñi yëgut moo ëpp. Ndax lii màggal gi benn yoon lay am ci at mi. Amul benn màggal guy am Touba koo xam ne ci njabootuk sëñ Touba gi la te loxol Abdoul Aziz Ndiaye du ci ñëw, te ndawam du ñëw, parce que man la ko jox. Xam nga nit lu muy wax day seet bàmmeelam.
Dëgg la.
Sama loxo lay jaar, ñu jox ma ko, ma jox ko kooku, te du am rajo, du am télé. Ñoom ñaar sax mën nañoo bañ a wax téléphone. Jërëjëf ji mu nga war a dégg sax mën na ko bañ a dégg, ndax du ko jaral. Loolu nag ak mbaax la. Damay wax ne nit lu mu def ay at te rëccuwu ko, la muy def xam na ko. Abdoul Aziz, li ma wax rek mooy li muy def, bu ko àdduna bépp maase woon doon ñaawlu, Yàlla rafetlu na ko, yonent bi rafetlu na ko, sëñ Tuubaa rafetlu na ko, Maodo mi mu koy defal rafetlu na ko, te looloo am solo. Moo tax it heure boo duggee ko sëñ Muntaxa wala nga dugg faneen, da nga fa dégg loo xam ne kenn ku Yàlla dogal ñëpp bëgg la amut, waaye ñi Yàlla dogal bëgguñu la, heure boo génnee ci sëñ Muntaxa ñu am lu leen naqari, ndax jàpp nañ ne waroo dégg loolu te yaa ko jëf. Nit nag lu mu bañ a dégg, na ko moytoo jëf, muy lu baax muy lu bon. Loo bañ a dégg rek, loo jëf rek da nga ko dégg. Ñun nag, ni ko sëñ Jaw waxee léegi, mën nañoo bañ a nekk ay waxkatu lu baax, mooy bokk ci wàll gi wax lu baax, waaye képp ku ñu defal lu baax lu toll ne tarafatal ay ni ko sëñ Abdoulaye waxee woon, boo ñu ko rusuta defal, ñu rus ko, rusuñu koo wax ba àdduna bépp dégg ko. Te it Aziz jàpp nañu, jàppale nañu. Te it jataay bi li ci gën a neex, wax naa ko ay yoon fu mas a dem, leeral naa loolu. Abdoul Aziz amul benn xarit bu wuute yim amoon démb ak ñun xariti Baye Ndiaye. Abdoul Aziz boo ko gisee Géejawaay la dem ci ñoom jaw, boo ko gisee sa sàncam la dem Ngapparu wala kër papam, wala mu ànd ak ñoom Masada magam. Lu ko mooy mi ngi sunu biir ñun ñi muy àndal, amul xarit bu bees. Te pourtant fi mu toll day, ku fa tolloon ku ne daw na wut si la. Bëri na ni ko jaw waxee léegi, bëri na ñuy nuru ku la contre ñu la, dañoo bëgg a jot ci yow te mënuñoo jot ci yow. Waaw, bëri na ñoo xam ne, parce que Abdoul Aziz bu nekkoon ci jotaay, bu ko benn nit raxee mën naa bañ a wax. Noonu la jikkoo. Benn nit képp bu raxee jotaay bi ba at ba jotaay bi jeex mën naa bañ a wax. Nit nag ku xam boppam noonu lay mel. Saint Blaat daraan wax ne nit su jëmee fenn day néewal ay waxam te bëril ay jëfam. Abdoul Aziz néewal na ay waxam, bëril ay jëfam. Kenn ku moo xam ne moroomante na ak moom wala nga nekk ak moom ren ba déwén te amoo jom, xamal ne jom mënuloo ko am li des ak dund. Parce que nu ñuy wane nit jom, Aziz mi ngi koy wan ay xaritam jom. Heure bu xëyee suba ba ngoon mosoo koo dégg ñun ñi kenn ku ci am xelum dem ci Aziz di ko waxi tappale amul. Te pourtant bu ci nekkoon ñu ñeme ko koo wax. Waaye ñun ñii li may wax, ñi ma suñu xarit yëpp mën nañ seede, kenn ku ñemee dem ci Aziz di ko proposer ay tappale amut ci ñun ñi. Te bu ci nekkoon ñun ñi nekk ak moom guddi bëccëg suba ak ngoon ñu ñemee dem di ko wax. Kon nañu xam ne Abdoul Aziz, ñu ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla dolli sa sutura, yàlla na Yàlla sàmm la. Li sëñ Jaw wax léegi, ku wax lépp li nit li nekk ci nit lépp, ku ko wax yaa ko catu. Waaye nga xam ne Baye Alé Ndiaye rëccu wuñu lu mu jàppe woon suñu loxo boole ñu ak yow, ñu nekk xaritam di benn. Li ma wax léegi, Baye Alé nekku fi waaye mi ngi fi, fu ñu nekk mi ngi fi. Moom ñun ñii suñu jëmm yee ña nga kore, ndax bu ñu bëggoon a xam la fa xew léegi, wax ak moom mu wax ñu la fa xew te duñ ci nëbb lu toll ne tarafatal ay.